Ousseynou Kéré.
Tey ngeen doon defal seen safar, lu waraloon li ni mel?
Waaw, di sant Serigne Touba rek, ndax ku nekk xam na ni Serigne Touba safar gi mooy mbégam. Nee na du dikkee li ko dalee si ginaar ba si gileem, bis bi loo si def yéemu ko. Mu ne ñu santalee ko sun borom. Baay Faal nañu yu dajaloo si marché bi, xam ne bisu sëriñ bi moom ñun ñëpp suñ mbégte la. Moo tax mu nekk ñu am Pastef ñoo xam ne nii bokkuñu sax fu ñu dëkkee, mais yëg gun yëg bis bi, xam ne bisu safar mooy mbégu Serigne Touba. Ñoom ñëpp ñu dugal seen ñaar dërëm, seen dërëm, jaayante te jëmi Sëñ Touba rek tax. Moo tax tey ñu am lii ñu am, xam ni dañ koy sante sëriñ bi ndax duñ si dara.
C'est la première fois ngeen def ko wala bi mooy ñaateelu édition?
Waaye yàgg nañ koo def nag, yàgg nañoo def safar bi, mooy troisième fois ñuy safar fii si marché Kër Massar. Waroon na gën a yaatu noonu sax, mais ku nekk xam na marché bi ni mu demee léegi, loolu moo tax. Ousseynou Kéré.
Waaw. Liggéey Serigne Touba lañ ci jublu. Waaw, ndax ñun dañuy ànd di door waar, ay ndaw lañ bëgg Serigne Touba, doon ay taalibe. Soo ba léegi ñuy ànd ak yéen di liggéey, di màjjal, di def lu ne, di togg, di jox nit ñi, jox jaam ñi. Mbirum Serigne Touba nag yokk rek ak moo ci am, amul wàññeeku. Lépp lu ci waay def ren, déwén nga am lu ko ëpp. Dañuy ñaan nag Yàlla def affaire bi gën a yaatu, gën a yokk, ba ñuy dem ba xoolal di koy dégg si àdduna bi, di ko dégg fu ne. Waaw, man sama kàddu nag.
Waaw, macha Allah, yaa ma gën a xam safar bi moom neex na. Ñi ay taalibe Serigne Touba lañ, parce que nit moom li nga doon wane ko rek, bul mës a dellu ginnaaw. Ñun bëgguñu ku dul Serigne Touba, moom lañ gëm. Macha Allah, ñu nekk ay góor yu am jom, nangoo liggéey, di daw di ñëw dajale ba indi ñu def safar nii. Dañuy ñaan Yàlla daal, Yàlla na yokku rek, déwén ñu rangale ay nagi nagi nag, macha Allah daal.
Est-ce que mbir mi ren yomboon na ak jamono ji ñu toll, organisation bi ak yenn collecte yi ngeen doon amal?
Waaw, yombul, mais sant Yàlla rek, parce que lépp yaa ma gën a xam, mbiru Sëñ Touba moom warul mën a metti, ndax Serigne Touba moom loo ko ñaan rek da la koy may, ndax kenn du Serigne Touba. Xam nga ni li Serigne Touba rek ko mën.
Kon daal dañuy safar pare waajal dem wuyu ji Sëñ Touba.
Kenn waxatul loolu. Fi mu ne nii, lii ngeen gis, bàyyi bañ dem Touba, réew mi ñun ñoo ko moom, ragaluñ loolu.
May wax ma sant ñaari kàddu, may ma sant ñaari kàddu. Safar gi nag jàmbaar gaa yi ko def, ay Baay Faal dëgg lañ. Ci ay quelques jours lañ ko organisé. Wallaahi modul sax 10 jours. Dañoo toog di ko waxtaan nii rek, gaa yi organisé ko ci ay jours yu gàtt. Ku nekk génne lu takku, ay Baay Faal ñoo ko def, ay góor Yàlla, ay liggéeykat. Gaa yu gëm seen bopp ñoo def safar gi, waaw.
Waaw, auzu billah, bismillah, ni wane Yàllaaw. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw, di wax Yàlla nga teewe ay déwén rek, ndax safar gi ndeysaan du safar. Serigne Touba moo ne nañ ko santale Allahu rabbana. Moo tax ñun murit bu di safar jotee nañ bàyyi suñu lépp, rawatina waa maquette bi, ñoom Ali Fall, ñëpp jàpp si liggéey bi. Di ñaan ñu fekk ko ay déwén déwén, mu nekk ay nagi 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 nag, ñu teewe ko ay déwén. Di wax kenn du Serigne Touba, ñëpp di waajal nag màggal bisam bu mag bi muy màggal Touba. Ñu duñ taay, duñ sonn ba bisu màggal. Waaw, Serigne Touba nee na bu kenn naw gëlëm ba naan du ma ko rey, bu kenn xeeb ganaar ba naan matu la rey. Ku tedd gee ko wax. Waaw, di ñaan teewe ko ay déwén déwén déwén. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag, sant suñu ñaari waajur, sant Ahmadou borom jàmm yi, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp ay jeunes lañ. Saa dëkk ñi ñu ngi dëkk ay Diamaguène, ñi dëkk Yëmbal, ñi dëkk Malika, ñi dëkk Guédiawaye, ñi dëkk Jaxaay, mais ñun suñu teraanga Kër Massar fii la nekk, te fii la ñuy xëy si di ut. Ñu fekk fi tamit ay nit ñu baax, ay Baay Faal, ñu yaatal nu fi am suñu wërsëg di yóbbu suñu njaboot. Noo toog xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa lan, dana war a safar, dana war a safar. Te suñu place liggéeykaay ñu dajale Baay Faal yi, ñoom Séeréer, ñoom Bogaan, ñoom Seex Ali Fall, ñëpp gaa yi génne seen i ñaq, seen i xéewal gu bëri, génne xéewal yëpp, ndugg affaire yi, jox jabar Ali Fall biisu mu toggal nu affaire yi ba mu baax. Na ñun demee ñun ay Baay Faal lan quoi, ay Baay Faal lan, dañu ne ay exemple lañ dëkk bi, dañu ay jeunes lan. Suñu neexoon tamit nekk leneen, mais ñu sëñ bi nu ñor, sëñ bi nu dimbali. Su woon sëñ bi tamit maanaam amaana nu ñuy dégg feneen ak feneen, mais dañuy xeeñtu sëñ bi, di xeeñtu sëñ bi, di xeeñtu sëñ bi ba niroog ku baax, ba ku ñu gis, ba ku ñu gis teg nit ku baax. Mais nag ñun loolu si lañ ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ban ànd Waaw, loolu moom ñuy ñaax suñu Baay Faal, suñu mbokk moo ko Baay Faal moo ko murid. Sëñ Tuubaa kenn mënu ko fay. Sëñ Tuubaa lu mu jaay, lu mu jaayante, ñun mënuñu ko fay ñun.
Xam lu mën di ko delloo njukkal saa bu nu xëyee rek, suñu jugee rek ba julli ñaar rakk rek delloo Sëñ Tuubaa njukkal. Ñu looloo nu war ñun Sénégalais yi. Sëñ Tuubaa moo ñu dimbali, moo ñun moo ñu dimbali, dimbali suñuy maam.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Ndax Sëñ Tuubaa moo ñu dimbali, dimbali suñuy maam. Kon ñun ñu nekk ay jeunes, suñu goree rek dañoo war delloo sëñ bi njukkal. Ndax sëñ bi amul loolu bisam bi. Kon bisam bi rek ñun dañ si xataraayu. Duñu dem, dee dem, tële dem. Suñu deewee dina yóbbu Touba, suñu dundee dina dem Touba. Suñu tëlee dem, suñuy xéwal dina génn dem Touba. Loolu kese la. Waaw, di sant Baye Fall nag, dañuy ay Baye Fall de. Ay Ndayane Awa Balla ak ñu àndal ñëpp da leen a woo. Mu dama ko fekk barke maam si Ibra Fall. Ndayane dama gën a jàpp. Maanaam këram yee ko, mu ne ma sama bëñ day métti, mais du ma toog. Mu ñëw fekk fi Baye Fall yi, ne leen kan dem ànd ak ñoom ñëw si liggéey bi. Yàlla na seen Touba xéewal lépp Fall. Yéen tamit borom télé yi tamit, seen télé bi yàlla na kawe. Yàlla na kawe kawe ba nekk première. Comme sëñ Bamba nekkee premier, yaa ngeen doon premier ndax ay Baye Fall ngeen. Waaw, kontaan nañu bu baax beeg. Waaw, jaaraama.
Wax sax amaana sax amul lu ñuy wax, ndax xam nga suñuy kilifa ñoo fi taxaw, suñuy mag, barki alxuraan, ñoom dañoo wàccee seen bopp, ay Ali Fall, Baye Daaru, xam nga, barki alxuraan, ay gars yëpp, ñëpp, ñëpp, Baye Fall yëpp suñu ginnaaw, ñoom Seex Ndaayaan, xam nga, Baye Fall yi tamit dañoo bàyyi si nii te waa Siré, ñoom Nees Aliou, xam nga rek, Baye ñëpp si jàpp, ay séeréer yi, ñoom gars yëpp, amul sax lu ñuy wax, mais suñu xol a sedd rek, kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dañ koy sant Baye bu xëy dee bro.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, xam nga affaire bi moom nii la rek. Waaw, ñu gën a déggal, xam nga, gën a xam nga sama olof daa leerul quoi, looloo tax. Mais ñoo ngi sant ñëpp, waaw, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Boo ko defee ñun dañ koy jéem a waago góorgóorlu a paax to ando ye wax dëgg neex Yàlla roog o te refu fop. Mais itam Sëñ Muntaxa i ñaananano a paax. Sëñ Muntaxa ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Billaahi. Waaw, man waa Kër Cheikh Ndigal Fall Baye Góor laa. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñoom grand Ali Fall ñëpp, bu ñu limee dañ juum, ñoom Cité, ñoom Nees, Baye Daaru, gars yi yëpp, billaahi, même suñu grand bii nii. Waaw, boo ko defee yéen ñi itam ñu leen di ñaanal. Waaw, ñu leen di ñaanal, di leen gërëm. Billaahi, kontaan nañ lool, kontaan nañ, billaahi.
Waaw, loolu dëgg la, waaw, lii moom mbégte la quoi. Ñun ay jeunes lañ, ñun dañoo war a liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu war. Ñun bu liggéeyal Serigne Touba, xaw ma lan la ñu war a def, ndax Serigne Touba moo ñu may li ñu am, jàmm ji ñu am, kon dañ ko war a liggéeyal. Gëm ko nag, bëgg ko. Sëñ Touba du ci solin quoi, du ci yére, du ci dàll, ci xol la. Kon Sëñ Touba war nañ koo mën a liggéeyal si li ñu yor. Loolu mooy yoon quoi. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm ñun ñëpp. Fii samay grand ñoo fi taxaw. Kon xam nga waruñu sax di wax di gën a yaatal, mais suñu xol moo fees. Ndax lañ commencé 2 jours la àggale ko ci benn fan. Kon nag dañ koy sant Yàlla daal. Xam ne du sunu njàmbaar, njàmbaaru Serigne Touba la. Kon ñun ñëpp nañ bokk nekk benn, gëm suñu bopp, xam ne luñ song dañ koy daan. Mbooloo mooy doole daal. Kontaan naa si yéen.
Yàggut. Ñoo jékki-jékki rek song benn, ñoo jóg rek seen song ko. Sëñ Tuubaa moom tànk kanam amul tànk ginnaaw. Ñëpp Baay Faal yëpp ñoo li gërëm di leen sant. Di affaire yaatu na baay, di ñaan déwén mu fekkaat ñu fi, def ko ay tant tant loolu bëgg. Loolu moom Serap Fall, dégg nga?
Xam nga, di sant gaay yi fi teew yëpp. Waaw, sama gaay yi ma àndal ñoom ñëpp, sama grand yi. Xam nga tey moom, tey bisu mbégte la. Bu ñu nee safar rek, ñëpp xam nañ li may sëñ bi moo ne ñu sant leen ba ci gëléem ba ci nag. Waaw, di kontaan bu baax daal, di kontaan bu baax, di gërëm suñu grand yi. Xam nga ñoom ñuy tey jii lii, comme niñ ko waxee rek, démb lañ ko sotti, tey ñu def ko. Kon xam nga loolu mbirum sëñ bi la. Waaw, di gërëm sama gaay yi nag, xam nga ñoom, xam nga ñun ak ñoom du fii daal, yàgg na, du tey, fu ne ñun lii la ñuy dund. Ku tedd ki, xam nga mooy loolu. Aziz, Nes, Aw Balla, xam nga Kinel, baa bi ñëpp mooy loolu noonu. Yeneen mafia bi xam nga mooy loolu, ñëwaguñu, mais yaa ma gën a xam. Mais déwén day gën a yaatu. Déwén bu ñu ko defee, gaa nañ xam dañ koy yëngal ba mu yëngu. Moom boro kenn du boro jaarama.